Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci secret bu nga xam ne képp ku ko jëfandikoo sab noon du la mënal dara te dalay ragal. Mbokk yi, secret bi yomb na lool ndax génnul ñetti saar yii, te mooy suuratul Ixlaas, suuratul Falaq ak suuratul Naas. Mbokk yi, wax nañ ne képp koo xam ne dangay saxal bés bu set ginnaaw jullik suba ak ginnaaw jullik timis nga jàng ñetti saar yii nii ma koy bëgg a leerale. Dangay njëkk a jàng suuratul Ixlaas, te mooy qul huwa allahu ahad ba saar wi jeex ñeenti yoon, muy quatre fois. Teg ci suuratul Falaq, te mooy qul a'uudu bi rabbil falaq ba saar wi jeex ñetti yoon, muy trois fois. Teg ci suuratul Naas, te mooy qul a'uudu bi rabbin naas ba saar wi jeex ñetti yoon, muy trois fois. Ginnaaw ba nga tifli ko, te mooy suufle wala ëf ko ci sa dënn ak sa wetu ndeyjoor, muy côté droit, ak sa wetu càmmooñ, muy côté gauche. Incha Allahu rabbi, sab noon du la mënal dara dara dara, du la mën a lor, du la mën a yàqal. À la limite sax dalay mujj ragal, dalay ragal fu mu toll, fu mu la gis rek fitam dem. Waaw, ba nga xam ne bu dëkkoon ak yow sax du bëgg lu dul tuxu, du bëgg lu dul tuxu, wala sax mu génne noonoo gim la noonoo, mbañeel gim la bañ ci xolam, jéem laa bëgg, sinon du am jàmm. Moom kay bu dëkkoon ak yow day tuxu wala mu dindi mbañeel gim la bañ ci xolam soog a am jàmm, sinon moom jàmm du ko am ci kàttanu Yàlla. Kon nag mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. May taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.